Nuyu naa la.
Waaw Iba, fay naa la.
Lan ngay wax si xale bi Prince, combat am ak Jokal, ban jàngat nga si def?
Waaw, jàngat bi ma ciy def Waaw, bi ma ciy def mooy pour Prince marqué na empreinte am quoi.
Combat Prince ak Jokal.
Prince wane na boppam si làmb tey. Parce que daa bokk ci làmb te Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mi ngi duy stade bi, mi ngi animé, mi ngi bëre ay grand di leen daan. Te da koo daan avec la manière. Parce que Jokal daa bëggoon cëppeelu mboot ko. Booy bi éliminé beneen tànk bi, daa koy paqueté wéeru ko.
Mu nekk jël bu yomb.
Mu nekk jël bu yomb ci gis-gis. Mais joo yombul. Boo xamee làmb, xam bëre, xam ne daa bëre ba affaire bi yomb ci moom.
Prince fan la jëm?
Waaw, Prince fi mu jëm mooy ci ay moroomam rek. Su ay Diop 2 amul woon combat, day bëre ak ñoom.
Dëgg la.
Ay Diop 2 mi ngi si combat. Mu mën a bëre ak moom. Léegi nag boo génnee ay Diop 2. Moom mën na bëre ak Jeex Jàmm bi bëre tey. Mën na bëre ak Baye Mandiaye. Mën na bëre ak ay Gakou 2. Prince Gakou 2. Lamb dàqu ko, mën na bëre ak Bul Laal. Mën na bëre ak ay Baye Mandiaye. Adversaire yaa ngi fi daal. En tout cas daal, li ma koy digal mooy staffam nañu muus te xam ne produit lañ yor, dañ leen fay xaalis bu weex daal la ñu bëre waaw.
Prince ban genre xeetu mbër la?
Prince genre Mohamed Ndao Tyson.
Laa ilaaha
Li muy dugg si làmb ab faux maigre la. Day tuuti. Ba pare gudd. Nga yaakaar ko amul doole, fekk boo leen jàppante da lay ëpp doole. Waaye bindam ak yaxam ni mu toll, jëmmam day ëpp lii. Prince mooy mbër moo xam ne bu liggéeyaatee, doo xool Boy Niang, doo xool Tapha Tine, doo xool ay Niang bu Ndaw, ndax moo leen ëpp taay, moo leen ëpp yax. Te xale bu ndaw la, Prince judduwul. Barki démb la juddu. Taay bu baax la yor. Ba pare bëre bi bëri na.
Mais Mbooloo mi ko topp nii lan la?
Waaw, mbooloo mi mooy sunu borom la rek. Parce que fu nekk départ na. Gis nañ fi Tyson, gis nañ fi Tapha Gueye autant. Mbaye Gueye mi taxoon Senghor arrêté cortège am, bàyyi ko mu jàll. Gis nañ ko fi, gis nañ fi Modou Xarañ Lo.
Dëgg la.
Gis nañ fi Siteu le phénomène de Lansar. Gis fi Ama Baldé, gis fi Boy Niang. Kon loolu su amee ci moom, jaadu na, parce que xale la, nangu na, nangu naa dégg. Jël na waa ginnaaw raay, jiital leen, ubbi seen ginnaaw te yëgul succès.
Tapha Tine li ko daan mystique la wala daa tële bëre wala ñemewul Balla Gaye?
Waaw, xam nga ñun làmb dañ cee am fu ñu bokk, Iba. Man ku ma xam-xam ma ci Boy Niang, fa laa commencé, fa laay deewee. Ciment laa xam nga doo mën a analyser di wax yéen ni. Parce que ba làmb jeexee, analyse rek laa def si làmb ji. Mais ku xool Tapha Tine keroog, da ngay xam tamit nit ku dikk boo yàggee dikk làmb. Man 2005 ba tey, premier combat Balla Gaye ba tey, chaque dimanche maa ngi ci stade bi. 2012 ba tey dagguma billet. Te fii laay seetaanee làmb, kon bokk naa ci làmb.
Dëgg la.
Waaye ku xool làmb ji keroog da nga xam, boo xamee nit xam ne Tapha Tine dikkul quoi.
Tapha Tine
100%, waa dikkul. Waaw, ay 40 coups mënuñu koo doon góor yàlla mu taxaw di xoole. Tapha Tine du mbër moo xam ne daa war a ragal.
Dëgg la.
Loolu ku ko xool da ngay jéem. Du mbër mu ragal. Keroog dikkul lépp, mais làmb ak looloo ànd. Mais dañ koo fay Balla Gaye. Ba pare même bu dikkul, Balla Gaye fitam ak jomam ak sañ-sañam may na ko mu daan ku dul Tapha Tine. Même bu dul ay gàllaaj ak yooyu. Làmb la ko waa war na koo mën a daan ndax da koo ñeme. Balla daa gëm boppam, daa osé.
Tapha Tine ñeme na Balla Gaye wala ñemewu ko?
Ñeme na Balla ci wax, mais si biir géew daay am luy jóge ci moom. Ndax Balla da ko daan Assane Diouf, ñoo bëre Assane Diouf, Balla mboot ko. Ñoo bëre fii 2013 le 2 juin, Balla Gaye dóor ko mu téye, Balla daw paquet ko dóor ci suuf. Ñu war a bëre waat, daa am loo xam ne mentalement ak psychologiquement day jóge ci bopp.
Dëgg la.
Te Balla day mbër moo xam ne daa mën bataille psychologique. Balla day dox sa maayen.
Balla Gaye ñëwaat na wala ñëwaatul?
Balla Gaye musul dee de, xëy na day am ay faay rek, waaye musul dee 100%. Mais dikkaat na, ndax place su Tapha Tine moom la jël. Dafa jël place su Tapha Tine, jox place am Tapha Tine. Tapha Tine daa tegale cinq victoire. Sos, Yékini Junior, Boy Niang, Bombardier, Eumeu Sène. Balla Gaye li mu doon wax nees loolu la def, dafa daanu daan, daanu waat daan. Bombardier da koo daan, dafa daan Modou Lo, Bombardier daan mu daan Gris Bordeaux, Boy Niang daan. Léegi Tapha Tine moo waroon a woy ànd ak ay mbokkam muus toog xaar Modou Lo rek ba suba, yàgg yàgg da lay jël. Mais Modou Lo da koo aju jël Siteu mu dem jëli Balla Gaye di karkaral xaalis foofu, Balla Gaye daan ko. Léegi Modou Lo ak Siteu, est-ce que dañ ko bëgg? Dootuñu ko bëgg léegi, ci Franc lay mujj wala Lac de Guiers 2.
Dëgg la.
Léegi dootul gaaw a bëre combat royal, te liggéeyoon na ba war koo bëre, daa waroon a toog rek xaar bañ a bëgg xaalis.
Dëgg la.
Parce que Balla daa nekkoon ci saako bi te ay mbokkam da leen di jaral lu ne. Ñoom Aziz Ndiaye lu ne la ñuy def si Balla, da leen jaral.
Dëgg la. Balla Gaye nekk empereur, mooy empereur Eumeu Sène wala mooy empereur Boy Niang wala mooy empereur de l'arène?
Ah, empereur boppam la xëy na. Waaw, parce que am na ñu mu daan, waaye am na ñoo xam ne seen empereur. Empereur Modou Lo la nag, ndax daan na Modou Lo. Waaw, daan na Modou Lo.
Balla Gaye mooy empereur Modou Lo.
Mooy empereur am. Waaw. Waaye du empereur Boy Niang. Du empereur Eumeu Sène. Du empereur Bombardier. Parce que daanu leen, ñooñu ñoo ko daan.
Ñoo ko daan.
Léegi léegi ab distinction la rek ak lu ñu créé.
Le roi rek devient le roi. Waaw, maa ngi gërëm Boy Niang nag, di ko sant bu baax, di ko xamal mu liggéey na liggéey lu metti, ndax Reug Reug daa rëy làmmiñ, làmmiñ bi moo raw avion.